Dama dégg nguur si Jàllo, salaamaaleykum, muy méngale ne ñoom li ñu ñemee ci seen téere sëriñ si, comme Mouhamed Ibn Abdul Wahab bind na benn téere bu tudd nangam, ñun ñemewuñ ko ci suñ téere sëriñ si, ndax ñoom ñeme nañoo dem ci téere sàngam bu mu bind ne ko xaddis yii wérul te mu ngi ci téere bi. Kon sëñ bi daa jum foofu. Wax ngeen dëgg, du ngeen ñun. Mouhamed Ibn Abdul Wahab du Cheikh Ahmadou Bamba. Kon wax ngeen dëgg. Kii Yàllaa ko taxoon a jóg kot kub ongul mosu koo génneel ab jullit, mësta yéefarloo ab jullit. Wax bi bil mumina lil imaani wal tubghidil kaafira lil kufraani wala tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa Allah. Kii moom lii la mas a seq ak jullit yi. Qul ummatal Mustafa an kulli mafsadatin wal tarqamil xalqa yaa man jaddahum bada yaa malikal mulki yaa man jalla an xawadin irham jamia al wara yaa haadiyan rada. Kii lii la seqoon ak jullit yi, muy di leen protéger, di leen ñaanal, di leen jàngal, di leen xamal, di toxale am mbindam nag. Bokkut ak nag koo xam ne daa ñëw fekk bandi boo xam ne addunaa ko ñor, muy Ibnu Saoud. Moom mu ñëw bëgg ak ceex, kii bëgg ak nguur, ñu boole seeni doole di cor ay jullit yu bari ngir nii ngeen wuutee ak ñun ay masala ba di ñu yéefarloo, di ko yéefarloo ay jullit, di leen rey, ba taxawal fa pas-pas bu bon bii mu taxawal def ko ci yéen, rey ay jullit yu bari, ànd ko ak benn bandi bu fa nekkoon. Moo jur bandi bi fa nekk nga xam ne actuellement kenn ñeewut Arabie Saoudite ci jëf ju ñaaw ja nga xam ne kee fa nekk moom lay def, muy benn Salman. Fexe na kon ba réussir ba occupé nguur gi. Bañ fa nekkee ba léegi ñoom ñoo ko soppi dëkk ba tuddee ko seen maam, di doxal wàllu nguur gi. Ñee tamit ala cheikh ñooy sëriñ si, wàllu diina ji ñoo ko yor, ñi ñoo yor wàllu nguur gi. Loolu la Muhammad ibn Abdul Wahab doon taxawal. Sëñ Tuubaa nag Yàllaa ko ñoroon. Kon ñoom du ñu benn. Kon kee lam doon bind da ko doon bind ci bakkanam ngir xool lu ko arrangé mu di ko def ba yàq ci diina ji lu golo yàpput. Kii nag Yàlla la doon liggéeyal ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku ongul mosu koo jëmale ab jullit. Bu ñëwee ci ñun ak yéen du nu benn, ndax yéen bañ Sëñ Tuubaa jaral na leen pare pour nekk ay doomi njaaloo. Lu tax moo ko mooy pare pour taxaw ne tarixa yi nekkuñu ci diine, nekkuñu ci lislaam. Ku nekku ci lislaam du ab jullit. Ñoo ngi koy rafetal naan waaw tarixa moo ne bokkul ci lislaam, waaye yéen ay jullit ngeen. Loolu c'est impossible, ndax bu leen nee tarixa yi bokkuñ ci lislaam rek, kon ñun duñu ay jullit. Ab jullit nag mënta takk sëy boo xamante ne nii ab jullit la, xanaa ku dul ab jullit. Te 90% seen sëy yi waajur yi ñi ko takk ci ay tarixa lañ bokk, ngeen judd ca loola. Kon naka ngeen di lijjante loolu? Ku pare pour yóbbu sa baay sa wara ak sa yaay ak sa mbokk yépp ngir bañ Sëñ Tuubaa, kooku mënta yam ak ñun. Kon foofu na féete côté. Li ngeen ñime ñimewuñ ko, li Muhammad ibn Abdul Wahab ñime Sëñ Tuubaa ñimewu ko, parce que bokkunu foofu. Wax ngeen dëgg. Ñaareel bi ma ñëw ci
Nag Aliyun balaa muy génn àddina jël xam-xam boobu muy tarixa bi jox ko ku ñuy wax Xasanul Basari. Xasanul Basari jox ko Abibul Ajmi, Abibul Ajmi jox ko Daawuda Taayi, Daawuda Taayi jox ko Maaruf al Xarafi, Maaruf al Xarafi jox ko imaamu Sirri, imaamu Sirri jox ko imaamul Junaydi. Ci Junaydi la sunu tarixa yi yëpp ballee, mooy sëriñu sëriñ yëpp, mooy sëriñ yëpp. Moo tax Ibnu Taymiya bañ ko laajee ci tasawuf, ma tedd ngay tasawuf, daf ko lim wax ne tasawufu salafi la. Daf bu xelu. Est-ce que xamoon nga ne wahabis yi dañoo sàcc suñ tur yi tuddee seen bopp axlu salaf? Ndekete est-ce que xam nga ne ci ñun lañ ko jëlee? Ibnu Taymiya tuddee wu leen ko de. Tasawuf ba ko Ibnu Taymiya di tudd, tasawufu salafi la wax.
Loolu de moom de.
Yaa ngi koy doog a dégg de.
Loolu de moom day des ci Oustaz.
Yaa ngi koy doog a dégg de.
Waaw, loolu ma bàkk doog a dégg moom.
Bàyyil ma li ma liiral la mbindu Ibnu Taymiya. Mawqifu Ibnu Taymiya. Yara Ibnu Taymiya anna hunaka sanafan min asufiyati al ula alladina kaanu ala xaqidati salafi wa minhum al Junaydi ibnu Muhammad wa Fudaylu ibnu Iyad wa haulaai min ahli al xayr.
Ah waaw, loolu wax na ko ci volume 10 bi de.
Waaw.
Ci Majmu Fatawa.
Xoolal.
Waaw.
Leer na. Nee na Anna hunaka sanafan min as-suufiyati al ula. Te ñan ñooy suufiyanke, suufiyatul ula yi? Ñan ñooy suufiyanke yu njëkk ya?
Mu daal di lim.
Oustaz, seen duo bi neex na de. Seen duo bi neex na de.
Mu ne alladina mooy ñi nga xam ne kaanu nekkoon nañ ala aqidati salafi, mooy gëm-gëmu ahlu salaf, mooy tasawufu salafi. Te wa minhum, bokk na ca ñoom, Junaydi Ibnu Muhammad wa Fudayl Ibnu Iyad. Te xamuñ ne ñoom ñi ngi cité Fudayl Ibnu Iyad, te moom si ñun la bokk.
Ak Abdullahi Mubarak, nga xam ne ñoom dañ koy tuddee
Abdullah Ibnu Mubarak, Abdullah Ibnu Mubarak. Wallahi dinaa ci ñëw, dinaa lim borom xam-xam yi fii. Léegi nag ba mu waxee ñooñu, Fudaylu Ibnu Iyad lan la leen tuddee? Wa haulaai min
Asalaamaaleykum. Tey nag damay waxtaan ak sama uxti murit yi. Bu ngeen demee ci Alquran, surat Al Isra, verset 71, Borom bi subhaanahu wa taala moo ngi wax ne yomal qiyaam dañuy woo groupe bu nekk par ki ko jiite woon. Léegi yow uxti bi nga xamante ne na nga ne que ne na nga yaakaar ci Serigne Touba Xaadimu Rasuul, nga foog ne su fekkee daa woo doxee ci ay ndigalam, bu yomal xiyaamee ni nga ko gis. Par exemple, màggal Touba bu jotee, nga yóbbaale say cheveux naturels, dem sol lu dang, sol lu bon, nga ne noonu ngay namoo Serigne Touba. Yee moo xam ci bindu sëriñ bi dara, parce que dangaa jàpp ne xëy na jàng xam-xam moom dañ kaa réservé pour góor ñi. Am na sax soxna yoo xamante ne dafa am lu ñu xewal, mooy dañuy wax comme góor, di dox comme góor, di def comme góor, di sol ay baylaat, di kaalaw. Sëriñ bi santaanewul loo xamante ne si Borom bi subhaanahu wa taala àndu si, te Borom bi subhaanahu wa taala daf ñu wax ñu muur suñuy cër. Donc yow mi nga xamante ne jullit nga, nga ne murit nga, da nga yaakaar yomal xiyaam nga taseeg Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, maa ngi lay invité à ce que nga topp Borom bi subhaanahu wa taala, dem jàngi bindu Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul yi. Bu ko defee si yomal xiyaamee nga mun a bokk si rang bi nga xamante ne ñooy topp ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir ñu dugg àjjana.
Màggalu Tuuba, am ku ko jël koo xam ne dafay bëgg a am beneen objectif bu mu bëgg a kii wala dara, daal ni kenn du màggal ku dul Yàlla. Kan moo werante loolu? Mais xamal dëgg-dëgg màggal lan lañ fa woote, sant Yàlla. Kon lan mooy problème bi? Problème amut. Mais bu fekkoon dañ faa dem ngir màggal ku dul Yàlla sunu borom, loolu kenn waxaat amul, kenn ku ci werante. Ku ñuy màggal, kenn rek la ñu war a màggal, mooy Yàlla sunu borom. Mais baat bi nañ koy utiliser bokkut ak jëf ja. Mais ñu baree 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 bari dañuy jël talaaw bil alfaaz, indi ci ay problème yoo xamante ni mën naa dem ba jur ay fitna ci réew mi. Kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Murit yi, da ngay gis murit bu nuyu moroom muritam daal di koy sujootal. Allahu akbar, bokkaale na Yàlla. Kenn warta sujootal ku dul Yàlla. Kan moo la weddi loolu? Est-ce que am na kenn ku naan ashhadu an laa ilaha illallah wa anna Muhammad Rasulullah kuy weddi ni waruñoo sujootal ku dul Yàlla? Am na? Nañ bàyyi caaxaan yi. Amul kenn kuy naan ashhadu an laa ilaha illallah wa anna Muhammad Rasulullah kuy weddi ni kenn warta sujootal ku dul Yàlla. Waaye mbokk yi, nañ dellusiwaat, ndax ñun baatu sujoot bi ñuy wax, ndax baatu sujoot bi ñuy wax mooy sujoot bi ñu war a sujootal Yàlla? Maanaam sujootu lan la? Mooy warmaal doomu aadama bi. Soo ko defee mu yëg ci yow warma, nga jox ko warma, loolu kese la.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.